Ci kanam tuuti si li nga xam ne mooy Tapha Tine, Balla Gaye ak li ko wër yëpp, face to face bi. Mais xam ngeen ne barki démb, démb la, kañ la woon sa dimanche la woon de, Modou Lo ak Siteu dañoo def face to face. Muy suñu làmb, muy record, dañoo indi nag bokk benn wax. Nee nañ donte Modou Lo yëngal na liñ ko xamee, tàngal na. Mais Siteu bi nu gis ak bi daa gis bokkul. Maanaam dafa xaw a loxal seddal lool. Noo gisee face to face su Modou Lo ak Siteu boobu?
Am na benn vidéo bu ma defoon, ma ne fen rek laay xaar. Siteu giree Modou Lo.
Siteu génne Modou Ah ok, mu giree.
Giree ko. Dama ne woon loolu laay xaar signature bi.
Waaw.
Ndax Siteu dina giree Modou Lo.
Waaw.
Xëy na tamit kersa am na.
Waaw.
Wala respect.
Waaw, jox ko cër ba mu ëpp.
Waaye li gën a am solo daal mooy Modou ay wax daanu.
Waaw.
Modou moom ay dëbbal dëbbal daanu.
Ay dëbbal dëbbal daanu.
Nga ëpp ko daanu. Waaw. Siteu na xam ne am na combat. Modou na am xam ne am na combat. Parce que Modou moom dama lay xamal ñaar de.
Waaw.
Modou ku ko juum loolu mënoo koo daan. Waaw.
Ku ko juumlowul.
Ku ko juum loowul, waaw, du nga koy corriger.
Est-ce que juumloo Modou yomb na?
Ah, sa loolu de sañ-sañ moo koy maye. Te tey bu ñu waxee ci cadre sport, sur le plan technique, mental, doole, xeex, Modou am na 100%. Siteu am na 50%.
Siteu am na 50%.
Parce que palmarès yi bokkul. Dañuy làmb la, dañuy wax dëgg.
Ñoom ñaar kay dañuy séddoo saa yi moom.
C'est le meilleur gagne.
Kii di jox kii, kii jox ah.
C'est le, xam nga làmb c'est le meilleur gagne la.
Waaw.
Parce que kii bëre moo daanu.
Waaw.
Waaye palmarès ak sur le plan technique, lépp niroowuñ ko ñoom ñaar.
Waaw. Modou aha.
Modou, après boo nee Balla Gaye moo ko fi daan ak Bombardier, fa nga yem ci poids lourd yi.
Waaw, trois défaites la am.
Waaw.
Ñaar ñoo ko daan.
Léegi yeneen ponkal yi fi mu jaar ak ñoom. Kon Modou leneen la.
Te mook Balla ñoo tolloo ay victoire 22 ku ne.
Ba pare dama lay wax leen, moytul ma mbër moo xam amul baayu mbër, amul maamu mbër. Xëy xëy dugg ci arène bi nekk ab cuux. Di bëre di bëre bañ na ko xarañ. Kon kooku fowul. Làmb nag du ëmb. Day xëy rek aussi. Waaye bu si na xam ne am na combat.
Dëgg la.
Na xam ne am na combat.
Dëgg la.
Waaye nag neex na quoi, làmb la rek.
Làmb la rek.
Làmb la rek, si le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Balla, bu Modou Lo ne Siteu xool ko bu mu ne ko lu wax ji di gën a bëri, combat bi di gën a métti yow boobu wax, ça rentre dans le cadre de la bataille psychologique wala lu mu gëm la lu.
Waaw, loolu moom lu mu yàgg gëm la.
Lu mu yàgg gëm la.
Lu mu yàgg gëm la, lu mu yàgg wax la. Donc mu nekk combat nag. Parce que làmb tamit lu ñu mën a wax. Modou def na lii, Siteu def na lii. Amatul sens, d'autant plus que ñoom ñaar ñi ngi jëpp Lañ boole.
Lañ boole.
Tey làmb bu ñuy wax ni reenu ñàmbi la. Modou Lo, Sénégal ñëpp nangul nañ ko. Sénégal ñëpp nangul nañ ni Modou Lo mii du ñeexu ñebbe benn mbër. Te Sénégal ñëpp ne nangu nañ ni Modou Lo du ay wax a koy daan.
Déedéet.
Modou Lo du ay grillé moo koy daan, parce que romb na fi ñu koy grillé. Modou Lo nit mënu ko grillé. Parce que solide, dafa solide, il a un mental de fer. Parfois nit dina wax yenn wax yi sax ay reetaan la koy def tellement que parce que dalay xool xam ne yow comprendre mais làmb moo yéeme.
Moo yéeme.
Ñun ñëpp ay mbër lañu. Mbër di nga ñëw doo nekk sa jour. Te man dama mës a gëm ni foo fekk ku aay, footballeur bi gën a aay, footballeur bi gën a cuune rek moo ko mën a marqué.
Dëgg la.
Dëgg la.
Du ko jàll fenn. Te foo fekk koo xam ne vraiment qualité performance am, ay qualité technique am dafa hors pair. Di bëre koo xam ne li mu ko sutee ci qualité technique dafa bari. Tey Siteu lu mu am ci combat bi rek ndam la. Tey Modou Lo, il a obligation tey daan Siteu avec la manière. Parce que tey Siteu amul benn pression ci combat bi. C'est que dama lay wax tuuti ci combat bi. Siteu amul benn pression ci combat bi, parce que Modou Lo daan Siteu yàqalu ko dara.
Déedéet.
Yàqul dara ci làmbam. Ndam la sax mu bëreeg Modou Lo ci période bii. Ci li mu jot a def ci làmb. Mais làmb moo doy waar. Làmb moo yéeme. Tey Modou dafa am obligation, Modou moo am pression ci combat bi. Moo obligation ci combat bi. Siteu amu ci benn obligation, amu ci benn pression. Donc moom bu ñëwee, donc amul benn pression, mais Modou dafa am obligation wu corriger Siteu, daan ko avec la manière. Du dëgg? Te làmb nag dafa yéeme. Champion mun nga ñëw du nekk sa jour. Mun nga ñëw rawaan yi ànd ak keneen. Mais lu ñu mënti wax moom, combat la boo xam ne Siteu ci carrière am, mi ngi door a am combat boo xam ne bu ko bëreewul at.
Ak déontologie. Du affaire guerrier. Du affaire maa lii maa laa. Combat la boo xam ne stratégie bu baree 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 bare la laaj pour mu génn ci. Donc voilà, loolu daal laa amoon lu ma ci
Non, bilaay Balla guddal fan.
Lamine. Siteu Modou Lo, seetaan nga ko, noo ko jàngate?
En tout cas, comme li Modou Lo mi ngi ko commencé que di ko napp ci psychologiquement ak mentalement. Xam nga Siteu, kenn ku ko teree wax rey nga ko. Bu demee ba ni Siteu lu muy gën a metti rek, wax ji di gën a tar sa côté. Je pense Waaw, lu wax ji di gën a bëri muy metti sa côté.
Lu wax ji di gën a métti rek.
Psychologiquement ak mentalement rek mi ngi koy napp. En tout cas mu nekk combat bu neex. Gis nañ ñaari mbër yi, je pense que ni ñoom ñaar ñëpp seen staff yi dinañ gën a concentré wu ci combat bi pour gagner. Mais nag, comme li Balla Diouf wax léegi, Modou Lo du mbër mu ñuy humilier. Modou Lo mbër mu ne bëree na ak yow. En tout cas dafa nekk combat bu am solo lool ci carrière Siteu. Parce que kenn xalaatul woon Siteu ci guddi yi mu bëri ak Modou Lo. Comme Yàlla jox na ko, pour man staffam ak encadrement war nañ gën a concentré wu, xool nañ la ñuy jàmmaaroo ak Modou Lo. Mais Modou Lo du wax, du ay dëbb-dëbb, du ay pexe moo koy daan. Liggéey moo koy daan.
Bi liñ ne Modou dafa Siteu dafa seral. Ci ko ci face bi, d'accord nga ci dafa seral, Modou moo tàngal Siteu?
Non, commencement bi sax gisoon naa Siteu commencé di wax. Xaj na journaux bi moo ko bindee nii, mais commencement bi déggoon naa Siteu naan di commencé di tàngal. Mais en tout cas psychologiquement, chaque fois que da ngay gis ni Modou daf ciy gagné booy. Modou mun naa ci laal ba tuuti combat digganteem ak Boy Niang. Jug boobu Boy Niang dugg affronté ko, moo dugalaat Modou Lo ci combat bi. Comme bu Modou Lo waxee lii, ak bu ñu nee Modou Lo dafa tàngal, Siteu dafa seddal. Kersa mun na am, mais pour man Modou Lo, Siteu seddalul, tàngal na ba mu tàng pour man sama gis-gis, waaw, parce que seetaan naa ko ba mu jeex.
Macha Allah. Léegi nag oui, Balla dafa am loo yokk.
Li ma ciy yokk rek mooy bi mooy seen premier face à face. Siteu day jël température. Siteu mbër la boo xam ne day jël température mbër ci premier face à face. Ci premier face à face boobu lay préparer deuxième face à face am. Instant yi nii Siteu da doon jël température Modou Lo. Jéem a xool ndax mun na ko griller, mun na ko juumloo. Xool ndax bu dugalee respect bi dina jàll. Bu tàngalee dina jàll. Dafa jël température bi.
Kon jàpp nga ne beneen bi ñëw
Seentu leen beneen Siteu buy ñëw ci deuxième face à face contre Modou Lo. Parce que Siteu, à chaque fois combat bi mu am yëpp, premier face à face bi moom day monter en puissance. Deuxième face à face bi ba dernière face à face yi nag, da ngay gis Siteu nekk ci détermination, nekk ci lancer combat bi. Donc bii pour man seddalul, dafa ñëw jël température bi. Xool na daal, posé na ay pion am, xool fan mooy jàll at fu dul jàll. Mu mën a def analyse buy ñëwaat ci kaw Modou Lo, mu xam fan lay jaar. Fekk instant yi point faible am at fan la mën a jaar Modou Lo. La doon xool. Léegi buy ñëwaat nag, dina am loo xam ne Siteu dina ko teg ci table bi.
Macha Allah, très bien.
Ab bëy la de.
Ah.
Ab bëy la.
Kan mooy béy?
Siteu.
Siteu, ah.
Balaa ngaa reen ni mu meem de.
Lu ko def béy?
Siteu day wax de.
Léegi li ñu dem, mbokk yi, mooy léegi sax dama bëgg Tapha Tine bi ak Balla moom fa la ñuy dem, mooy affaire bi. Léegi dañ fay dem def, mais léegi dama bëgg ñu évacuer rubrique bi rek, nga xam ne dañuy dem jàkkaarloo ak Tapha Tine ak Balla. Déglu leen, après soog a ñëw nag vraiment commenter kii bi. Mais li ci bës bi tey, donc rubrique la boo xam ne comme ni ñu ko defee rek chaque jour. Le 9 juillet 2017, Bamba Faye moom moo tëggoon Iba Mar Diop, tëggoon fa grand combat Drogba bu Kër Massar mbooloo, daanoon fa ki nga xam ne moom mooy Mame Maya bu Songane Gueye. Loolu le 9 juillet la woon 2017. Bu ñu demaatee le 9 juillet 2023 daaw, donc un an la am ren. Tey Sambay production, ñu ngi koy nuyu, defe naa su ma juumul bokk na ci ñi dem États-Unis, su ma juumul. Sam, ñu ngi koy nuyu au passage. Arène nationale la ko tëggee woon. Grand combat ba doxoon diggante Nandi Fall ak ki nga xam ne moom mooy Papa Boy Djiné. Te Nandi Fall daanoon ki nga xam ne moom mooy Papa Boy Djiné ci préliminaire yi sax spécial bi. Boyloo bu caaro ndigal moo ak moom ak Boy Malika bu Malika mbooloo dañ defoon match nul. Waaye daal liñ ci gën a biñ ci gën a bëgg a jukki mooy victoire bi nga xam ne Nandi Fall amoon na ko ci kaw ki nga xam ne moom mooy Papa Boy Djiné. Ñu xoolaat combat boobu ñëwaat su dee yembul yembagul déjà. Mais boo xoolee année yi, nu mu tuddati, Assane. Papa Boy Djiné mu ngi bëre, donte défaite yi kay, mais mu ngi bëre.
Waaw. Non, Papa Boy Djiné moom, man leen rek laa koy wax en tant que frère. Man moom su ma doon sama rakk wala mu bokk sama.